Cant ñeel na Yàlla kiy boroom mbindeef yi. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi di tagg jaami boppam yi sell yi. Mu wax ne wallazina laa yashhaduuna zuur, mu ne ña nga xam ne duñu seede mukk seede soo xam ne dañ cay jublu di dëggal ay kàcc ak di ko saxal. Mu ne wa iza marru bi lëgwi, mu ne te boole ca itim bu ñu rombee ay caaxaan, marru kiraaman, dañ koy romb bu jekk jombale ko seen bopp. Maa ngi koy sant te moom mooy ku santu ki dëgg-dëgg. Tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaam ku dul moom Yàlla, wéete woon a nguuram, bokku ak kenn. Di seede itam ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu borom, nu nuy ñaan nga dolli teraanga ak xéewal te dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñom ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yi tedd yi, jële nañu ko ci Abdurahmaan ibni Abi Bakrata, yal na Yàlla gërëm ko, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax bés saxaabaam yi ne leen: alaa unabbiukum bi akbaril kabair? Du ngeen ñëw ma xamal leen bakkaar ci bakkaar yi gën a màgg ci bakkaar yi? Mu baamtu ko ñetti yoon, mu baamtu wax boobu ñetti yoon: du ngeen ñëw ma xamal leen bakkaar ci bakkaar yi gën a màgg ci bakkaar yi? Du ngeen ñëw ma xamal leen bakkaar ci bakkaar yi gën a màgg ci bakkaar yi? Nee na ñu nekk balaa yaa Rasulullah, axa kay, wax nu ko. Nee na mu ne leen ba ca jiitu mooy al ishraaku billah, mooy bokkaat la Yàlla. Ba ca topp mooy uququl walidayni, tàngal sa xolu ñaari way jur, mooy seen ndigal ci loo xamante bi ni wuutewul ak ndigalal Yàlla ak yonente bi. Nee na bi mu waxee ñaar yooyu, fekk na dafa sëweenu woon. Nee na bi mu waxee ñaar yooyu ba pare, dafa jóg toog. Nee na daldi ne nag: cëy ak wax ay fen, cëy seede ay fen. Nee na mu nekk di baamtu loolu ba nun saxaaba yi ñu mujj ne ak neexoon mu noppi. Mbokki jullit yi, xadis bu tedd bi day biral màggaay ak bàkkaar boobu nga xam ne mooy bàkkaarab kàcc ak bàkkaarab seede ngir dëggal ak saxal ay kàcc. La ko firndeel ñetti màndarga la ci hadis bi. Ba ca jiitu mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ci li mu baaxoo woon, saxaaba yi ñoo ko daan laaj, waaye bii moom moo def initiative ne leen: ñëw leen ma wax leen. Mu wax ne: alaa unabbiukum bi akbaril kabaayir, ñëw leen ma wax leen ci bàkkaar ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, ñetti yoon. Ñaareelu màndarga ba mooy ne ba mu limee ya muy lim ba pare, ba nar a jublu ci li nga xam ne moom mooy wax lu dul dëgg ak seede ay kàcc, dafa fekkoon mu sëweenu, waaye dafa jóg toog ba nu xam ne lii mu nar a wax lu rëy la. Loolu doon beneen tegtal ci màggaay ak bàkkaar boobu ak jëye ji mu ëmb yépp. Ñetteelu màndarga ba mooy ne moom sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu tuddee ñaar yooyu, muy wax lu dul dëgg ak seede, seede soo xam ne yaa ngi sa jublu saxal ak dëggal ay kàcc, dafa nekk di ko baamtu rek, di ko baamtu, di ko baamtu, ba saxaabaam yi doyal sëkk ndax tiit ci loolu, ba naan ak a neexoon mu noppi. Loolu li ko waral mooy ne, mbokki jullit yi, seede ay kàcc, seede ay kàcc dafa nekk ay kàcc ci kàcc yi gën a dëgër, kàcc yi gën a bon, ndax moom moo gën a bon fen yu ndaw ndawaan yi, donte wenn fen sax ndawul.
Waaye fen yi mel ni yi ndaw yi, seede ak dëggal ay kàcc moo leen gën a màgg, moo leen gën a rëy, moo leen gën a bon. Ndax li ko waral mooy la cay topp, maanaam la muy jur ci xañ ay àq seeni boroom, ak itim fexe ba àq ya dem ca ña nga xamante bi nii yelloowuñu ko, yoyooñu ko, moomuñu ko. Loolu moo tax seede lu dul dëgg bon. Day tax àq ji dem ca kadul boroom, day tax ka nga xam ne mooy boroom àq ja du jot àqam. Baarakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafaani wa iyaakum bima fihi min al ayati wa zikri alxakim, innahu taala barun jawaadun gafur. Cant gépp cant ñenn Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu nu barkeel. Seede naa ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom Yàlla. Wéete woon a nguuram bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamu bi di yonentam. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabam boole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe yi jullit yi, seede ay kàcci bari na ci suñu jamono ji, tasaaroo na ci suñu société bi ci anam gu raglu, ba dafa mujj mel ni sax ñenn ci nit ñi defatuñu ko muy dara, aayalatuñu ko daal. Ba itim ñépp foofu sax di ci tabax ay atte. Maanaam am na ay atte yu bari yoo xamante bi nii fiñ tollu temb nii nu ngi koy teg ci kaw seede su dul dëgg. Donte la nag màndargay seede kàcc ya da ca ne fàng nag. Loolu boo ko xoolee di nga ko gis ci mbir yu bari yoo xam ne màndargay seede lu dul dëgg ga da ci ne fàng fàngaaral, waaye du tee aji atte ja, aji attekat ba sukkandiku sa atte sab atteem. Jëlal ci misaal li ñuy wax certificat médical. Xam nga certificat médical boobu muy këyit gu am solo googu nga xam ne dafa mujj banaal tellement, dafa banaal a banaal ba nga xam ne dañ koy génne ci bu gaaw, di ko génne ci bu yomb yomb, ci fu nekk nag. Ba tax na man sax damay laajte, may laaj ndax li ñuy génne lépp ci ay certificat médical ci bés bu nekk, ndax ay médecin ñoo koy génne? Bu fekkente bi ni ay médecin ñoom ñoo koy génnee, ay spécialiste ñoo koy génne, loolu lépp ci bis bu ne, ci barab bu ne, kon kay ana manque manqué bi ñuy wax ne moom moo nu dal ci wàllu woowu? Dañuy wax ne dañu manqué ay médecin, te bés bu jot certificat médical yi di taw. Kon kan mooy génne certificat médical yooyu? Rax ci dolli, ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañ leen di bindal certificat médical boobu, dañuy dox ak seeni tànk, di jëfandikoo mbooleem seen kàttani xel ak seen kàttani jëmmi yaram nu mu leen soobe. Gën jaa bari, gën jaa bari mooy ay gaañ-gaañ yu simple yu dul dox seen digganteeg ñu def benn activité ci seen activité yi bés. Te du tere nag dees na leen génneel certificat médical boobu ni nu ko bëggee, defal leen ko itam fan ya ñu ca bëgg, ñu defal leen ci ne dañu incapacité. Maanaam nga jàkkaarloog nit koo xamante bi ni mu ngi nii, li nga man yépp mën na ko, nga bind ciw këyit ne manul dara fekk nangami fan, jublu ci ngir yombalal ka yéene ju ñaaw ji mu fas yéene jëfe, fas yéene tëj nit, wala boog fas yéene moom mucc ci ñu tëj ko moom kese ginnaaw jëye ja mu def. Ñaar yépp la. Bu la neexee, boo bëggee tëj nit, nga dem ñu bindal la certificat médical. Mu doon ay kàcc yu ñuy saxal, yu ñuy seede, yu ñuy bind, yu ñuy signé ci këyit ne nangam moom la ko def ba mënatul nangam. Wala boog yow mi sew sa jëpp, yow mi gaañe, nga dem wut sa certificat médical boo xam ne yow it da nga naan dañu la gaañ te amul dara ci li nëbboog li feeñ luy firndeel gaañ boobu. Bu ko defee ñu bindal la ko comme ni nga ko bëggee. Bu ko defee nga jëfandikoo ko ngir tëj Ka nga joteel wala ngir nga rëcc ci ñu lay tëj yow kese. Mbokki jullit yi, loolu ci li amul benn sikki sàkk shahadatu zuur la. Loolu mooy seede ay kàcc, loolu mooy seede lu dul dëgg, loolu mooy bakkaar bu bon bi nga xamante bi ni moom la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di artu artu gu am doole gi ci hadis bi nga xam ne moom laa tijjee xutba bi. Yàlla na nu Yàlla doolee xiir si jaamu ko, topp ko, ragal ko. Yàlla na nu Yàlla doolee muccal ci seytaane. Yàlla na nu Yàlla doolee jàmmal ci suñum réew. Yàlla na Yàlla doolee jàmmal jullit yi fu nu mën a nekk. Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على الإمام المهدي وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.